Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen seet si Papa Boy Djiné doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Jacob Baldé. Bëggoon naa ko jël si mais antuwul, mais waxante nañ ñoom ñaar, ndax bu waxee ci keneen mel na ni ci man la waxee, bu waxee ci man mel na ni ci keneen la waxee. Démb ñu doon jàmmaarloo, li xew ci làmb ji, ni mu jëflanteeg ki nga xamante ne mooy Jacob.
Pël, fay naa la, maa lay siyaar bu baax, maa ngi sant Yàlla, sant di sant bu baax a baax, di la wax maa lay nuyu bu baax.
Papa, naka nga waajalee combat bi sa diggante ak Jacob?
Waaw, comme démb rek li ñu indee sax, waaj nañ ànd ak suñu mbokk, def li ñu war a def lépp. Sant bu baax ñi jàpp si combat bi yëpp tamit, ak ñi doon ñaan te xamuñu leen, ñuy gis ak ñuy gisul. Sant nañu bu baax. Peut-être làmb bi démb noonu la ko suñu borom bëggee, waaye li ma war def naa ko, moom li mu war def na ko. Promoteur bi it yaakaar naa ne loolu la bëggoon ci bés bi, te def nañ li ñu war a def. Peut-être làmb ji ni mu jeexee neexuma, neexul Jacob, mais peut-être ndogalu Yàlla, neexul amateur yi, mais ndogalu Yàlla. Waaw, te jaam lañ daal, loolu mënuñu si dara waaye.
Nga jël combat bi, ñëpp ne Papa warul woon jël combat bi, combat bi dafa diis. Bi nga doon dégg loolu, réaction nan la def ci yow?
Mooy dem entraîné ji rek. Li ñu indi si stade bi bokkul ak li nit ñi doon xaar wala li nit ñi doon gis. Waaj nañ bu baax, te li ñu waaj tamit rëccu wuñ ko. Entraîné nañ li ñu war a entraîné, préparé ak suñu mbokk, ñëw nañ. Làmb ji ku si wax rek, amaana yow sa jëm boobu xam nga li nga jàppoon sa xel mooy arbitre bu sifflé rek mooy Jacob jàpp na Papa, daan nañ bu baax, ànd ak suñu mbokk, waaw.
Yaa ngi ne démb Papa dafa ngeebu dafa indi am dal bi lan?
Waaw, boo xoolee làmb ji ni mu demee noonu sax, parce que consigne laa bëree. Man mosuma bëree noonu si làmb. Ñi ma seetaan yëpp xam nga ne sax démb Papa ni mu ñëwee si stade bi ak ni mu bëree, Yàlla loolu. Man ak rek mooy man làmb teg dee rek laa xam si làmb. Chaque jour làmb man dee laa xam, boo ñu dee. Waaw, lu ma Yàlla jox ma, parce que làmb loolu moo si nekk, da ngay daan wala ñu daan wala nga mag si nit.
Mais gars yi ne entraînement gars yi la, te yow yaay leeral. Nee nañ bi ngeen jàppante premier si da nga xaw a sonn. Ñii ne Papa kaaw mooy moment bi ñu lay may ndox, Papa daa kaaw, waaw wala déet?
Waaw, non, lamb sport, li ma ciy wax chaque jour rek, sénégalais yi ñi si xam sport wala ñuy dund sport à 100% bariwul quoi. Lamb sport de combat mooy boxe, muy kin boxe. Boo xeexee ba arbitre sifflé, da ngay gis même tubaab bi sax, même lamb loolu da si. Mais man su ma bëree ak Jacob Baldé ba arbitre sifflé, sama coach su ma woowee du ma dem wuyu ko, ah, parce que peut-être damay gis ne yoo xam ne man du, mais sonn boo xam ne yow ki ngay bëree mënu la jàpp daan la. Mais coono lamb sport individuel la, xeex ak bëre.
Énergie day génn.
Non, force sonn ndeyam. Waaw, yaa ngi gis, mais nekkul ay cadre ay entraîné ak entraîné. Man loolu moom xam nga du ma ci sori quoi. Man entraîné naa, entraîné ma, loolu du ma si débat ak kenn, waaw.
Premier site bi ci saako si sa côté da ngaa def erreur ba waroo am li nga xamante ne moom nga bëgg, wala dafa am lu mu la xañ ba foofu li nga bëgg a liggéey mënoo.
Non, foofu arbitre moo sifflé. Parce que moom bi ma man maa ngi ci biir saako bi, moom mu ngi ci benn omo, mu ngi ci biir sa biir làmb gi, benn omo mu ngi ci kaw saako bi. Dafa sifflé. Arbitre bu si ci biir géew bi la, foofu dama koy ci ginnaawam. Foofu su nekkoon ci biir géew, foofu làmb ji day jeex. Mais foofu arbitre moo sifflé, ma may dem di jëli ji beneen loxo bi, mu génn saako yi, ñu ñëwaat.
Deuxième bi ngeen.
Deuxième bi dañ ñu ànd génn saako yi, ñu dugaat si, mooy deuxième bi.
Beneen bi ngeen ñëw di raak, di raak, di raak ba ñu gis ci blessure, nga taxaw. Moment bi nga taxaw, ban confiance nga amoon que dañ lay jox sa victoire?
Non, man foofu awma benn, man awma def drone laa doon déglu.
Di ñëw yëpp ron man làmb ji déggoo ma, man aw ma leen loo xam ne man dogal naa ko si bi combat bi taxee ba tey. Ron rek laa doon déglu, demal nga dox, ma dem dox. Man gaañu naag gaañuwul sax, man concentré wu moon si loolu. Man li ma gëmoon ci bés mooy mu xew, mu metti, mu neex, man sama bakkan laay sàmm Jacob Baldé.
Moom nga ko joxoon daal.
Waaw, man loolu laa indi woon si làmb ji ak xel, boole ci ak xel. Waaw, boole ci ak xel, parce que tey ñi ma encadré woon démb indi ma si làmb ji tey, ku mel ne tey Madji Madji, Arona Sall, ay Alioune Seye numéro 2, ay Thiat bu Waalo, xam nga, ay Mathieu ñaa bu ndaw, ñëpp benn kàddu bi la. Boo xoolee démb, man ni ma bëree mosuma bëree noonu. Ay ñëw taxaw taxaw, xam nga, réserver sama bopp, ay ñëw taxaw di xaar, man mosuma bëree loolu. Mais tamit làmb boo préparé ak ñoo xam ne ñoo la ëpp expérience si làmb, liñ def si làmb dafa ko si làmb, dafa jot nag ma leen di déglu, ñuy xool li nga xam ne peut-être mooy moo may arrangé si làmb, may def loolu. Xam nga, te démb loolu moom moo xew si làmb ji. Boo xoolee ñemewu woon sax di xeexee sama ñaari loxo yëpp, benn loxo laay xeexee, parce que comme ñoom ñëpp li ñu gis mooy si suuf la jëm. Soo xeexee ñaari loxo si suuf la, xeex bi muy xeex gëmu ko, dalay sàcc. Léegi tey looloo tax mu doon bëri di sàmm sama bopp, di sàmm samay tànk, di xeexee benn loxo. Loolu moo waral loolu.
Moo tax nga ñëw indi sa décision.
Waaw, non, du sama décision man.
Décision gars yi.
Gars yi, voilà. Staff bi ñoom ñoo ne ma carrément lii la ñu bëgg. Soo defee lu dul leneen lu dul loolu, soo daanoo yaa yow yaa daan sa bopp. Looloo waral dem ma bëree noonu.
Tey du ma ne yow kese, dama naan mbëri la moo tax bu ñu leen waree nomb ngeen tëdd dee moo leen koy gënal. Lan la, jom la?
Waaw.
Fulla la wala loolu encaissé moo lay gënal tëdd boobu?
Waaw, parce que
Man si biir sax maa ngi naan Papa tee ngaa tëdd.
Waaw, non, ñun man waxuma keneen. Man dafa am lu ma dund, am ci lu ma jaar. Man làmb méttiwul si man, xeex làmb méttiwul si man. Waaw, man làmb xeex méttiwul si man, parce que xam naa suma bopp si li ma jaar, dund ko, xam ko. Xam nga tey nit kuy yor paaka nga koy gis muy ñëw si yow nii nga dajeeg moom, loolu moo gën a difficile ay xeex, ay coup, loolu jafewul, comprendre. Waaye fi ma waroon ndomba noonu démb foofu, xanaa arbitre moo ñuy tàqale, mais moom du ma daan.
Ah bon?
Man loolu lu ma gëm la. Te ba bi gars yi di siffler sax, jemi dugg si biir géew, moom mu ngi dóor, maa ngi koy baaree sama loxo ni kuyum dóor yëpp sama loxo fii la dal, parce que blessure bi mu am ci loxoom moo tax mënu ma woon dóor coup bu may gaañ bu am important. Parce que moom bu fekkoon loxoom mu ngi si en forme, kuy ma dóor foofu kon su ma ñëwee sama kanam gi day neew wala mu toj wala mu dara mu gaañ. Mais loxo bi gaañ blessure, bu fekkoon moom côté droite, côté gauche la ma wëree ndomb, mun na tene. Mais gauche la ma ja kii, droite la ma jàppee di dóoree gauche. Te li may dóoree, boo xoolee image, sama loxo maa ngi ko teg fii.
Ma laaj ko ndax liggéey nga, mu ne liggéey nga. Bi ngeen jàppante, gis nga ne Jacob liggéey na.
Non, moom li c'est forcé, parce que làmb nga bëre, ngay bëre koo xam ne tey jii nii peut-être risque la si yow. Li nga doon def da nga koy yokk, da ngay entraîner force. Man ñoom xam naa leen, ñoom xam nañ ma. Ñoom làmb ji mu bëri mu néew, liñ ci doon gën a focaliser wu te Yàlla dogalul loolu mooy rey Papa Boy Djiné si mystique ba mu dee, ñëw humilier ko. Loolu lañ gëmoon ñoom.
Moom nee na dañ koo jàpp si mystique.
Man mystique.
Seetaanoo ko.
Waaw, yow man Non, man instant taluma seetaan loolu parce que suma.
Seetaanoo. Foofu lañ jëm. Dinañ jëm foofu léegi. Sa diggante ak say supporters, dañoo gis ne kóllëre bi dafa doy waar. À chaque fois dañ lay topp, à chaque fois ñu ngi lay doole. Sa diggante ak say supporters.
Waaw, xam nga làmb mooy li ma si wax rek, peut-être amaguma si sens, te loolu mbiru Yàlla la, du mbiru doomu aadama. Ñi ma yéene ma daan, ñi may ñaanal pour ma daan, peut-être Yàlla moo nangoogul, mais man du ma yaafu si làmb. Man gunaas ba gunaas daj, damaa wone si làmb bëre mbapat ba sonn, dem saame def fa 3 at di finalu poids lourd. Man du ma cuune si làmb. Peut-être li may xaw a ragal sax ba du ma mën a jël ay responsabilité di bëri sax, parce que ci li nga nekk moo tax. Yaa ngi gis, mais tey ñii may topp ñëpp, gis nga ñun ñoo bokk benn ko, ñii ñëpp ku si nekk mun naa dugg ba sa biir kër wax seen tur benn par benn. Ñi may gunge si làmb yëpp, tund bii la, tund Médina Gounass fii nii, bassin bi fii, Baxdaad, ñetti mbaar, Gounass, Walidane, Ceddo, xam nga CFA mu metti mu neex, dañuy ànd ak man. Te chaque jour li may wax rek, aw ma seen fay, ñoom deseelatuñ ma dara, man maa leen deseel si làmb.
Yàlla baax na. Bi loolu amee, mu mel ni sa benn booy ñëw dugg ci géew bi, yërmande la, xool la, ndax ku ne xam na dalaa jege, deret la. Moment bi mu ñëwee, yow en tant que yow mi sëggoon di bëre, ndeysaan biñ ko tàkkalee gars yi, nan nga def?
Non, man sama jëm boobu, su fekkoon làmb par exemple am na taxawal ci moment boobu, maanaam ci moment boobu tey, su fekkoon man gisoon naa ko, billaay wallaay taalaay, Man xam naa ne foofu ma sëgg noonu, arbitre moo ñuy tàqale, mais Jacob du ma daan. Mais xëy na moom it cofeel bi ma am si man ak làmb ji, coono yi ñu si daj, xëy na moom bi muy dugg si géew bi sax xamul lu ko dugal si géew bi. Comprendre nga fi ma waxee? Te du ma waaw, noonu la demee. Pendant 2 mois tey nga nekk ak nit di préparer peut-être, ak tamit li ko gën a siisuloo moom it, làmb ji fi mu waroon jeexee la jeexewul, fi mu waroon jeexee la jeexewul. Parce que tey man su fekkoon man maa blessé, làmb ji day jeex. Jacob su fekkoon tey daf maa dóor sama R4 TP ko, wala mu dóor ma sama tuñ TP ko, kon làmb ji day jeex.
Kon maanaam gars yi teguñ ko si yoon.
Waaw, maanaam tey jii nii, maanaam dafa am loo xam ne tey jii nii Jacob, man sama yaram yëpp deret la, sama yenn gàllaaj yëpp deret la woon, sama ngemb bi fi mu jàppoon foofu yëpp deret la. Parce que tey mënoo bëri nga am tey déchirure boo xam ne sa loxo bi fii ba fii dafa xar. Ama Baldé ñëw, ay Zil Balde naan arbitre bu leen tas làmb ji, booy bi mën na bëre. Yow bëre woo.
Ama moo def lu.
Waaye Ama Baldé li mu defa gën a ñaaw loolu. Ama Baldé, yow responsabilité bu toll ni yow, man mii rek, man laax man su ma indi woon sama rakk wala sama doom muy bëre, coo am barki Xaadimul Mustafa, damay xool nu ma calmer jeu bi. Mais Ama Baldé wala nekk si ay làmb ji sànnante ay xeer. Ama Baldé war naa ñëw di dugg ci biir ay pël bu ma fontoo de yow.
Gisuma ko.
Ay bu ma fontoo de.
Gisuma ko.
Tey Ama Baldé moom am personne moom war a dem bëri ji titre roi des arènes.
Dama leen a
Yaa ngi sib. Tey Ama Baldé war na moom, war moom am personne moom quoi, moom war naa ñëw di dugg si ay biir géew naan day xeex.
Da doon xeex.
Ñëw di toj bopp booy bi.
Ah, mooy moment bi lamb ji tojee.
Tojee, ñëw wekk booy ba baaraamam dam. Loolu Ama Baldé loolu.
Petit Dieng baaraam bi daa dam.
Baaraam bi dafa dam. Cëram loolu du Ama Baldé, loolu du cëram.
Ba pare ñu téye ko ci police.
Ba pare ñu téye ko foofu.
Faju jiwul, faju jiwul.
Dem nañ démb defal ko analyse yi, defal ko SNR rek lépp. Baaraam bi damm, ñu tabax ko. Booy bi tamit dafa xar. Ama Baldé image mi ngi noonu, xeer la ko dóor si bopp.
Mais kon Petit Dieng mu ngi dund lu métti jamono ji.
Instant mu ngi ñu toll foofu instant, man loolu moo ma gën a métti parce que jiyee boobu yëpp si kanamu GMI yi la am. GMI loolu lépp seen kanam la amee. Maanaam Ama Baldé booy bi ni ñu téewee noonu booy bi, Ama Baldé noonu lañ ko waroon téewee parce que amul droit moom mi dugg si biir géew bi parce que mbër la te licence la yor. Te loolu ñun ñu ngi ciy xaar CNG liggéeyam. Man su ma defee lu dul yoon, su fekkee man def naa lu dul yoon, am naa droit, am nañ droit ñu teg ma seeni daan, am nañ droit ñu wax lu leen neex, am nañ droit ñu def parce que ñun ay ndaw lañ. Bira Sène mooy suñu président, suñu papa la, suñu lépp la. Ñu ngi leen di sant, di leen saluer bu baax. Xam nga. L'essentiel.
Ba mu duggee ci géew gi sax.
Am Xam nga.
saa mu ngi sëgg ak moom, mënu ko yëngal. Coole lu muy am yëpp, saa mu ngi sëgg ak moom.
Léegi li si ëpp important rek ak liñ ciy ñaawlu, donte xam nga, donte Petit Dieng dugg na si biir géew bi, mais Ama Baldé moom en personne tey loolu bu ko Pokola defoon wala Babacar Baldé, dañuy xam ne ñun ay xale lañ. Babacar Baldé su defoon loolu wala Pokola defoon loolu, dañuy xam ne ñun ay jeunes lañ. Mais Ama Baldé moom en personne warul dugg ci biir géew bi moom. Waxuma la nag di sànni, am na benn booy boo xam ne suñ koñ fi la dëkk, daf ko wéq ba booy ba zone bi instant bi nii dafa mel lu déboîté moom Ama Baldé.
Kon démb làmb ji tàng na de, mais seen cumbikaay kii, gars yi nee nañ da ngeen a war a am fu ngeen dem, ñu xaw koo dagg rek mu gaaw. Démb cumbikaay yi dend tamit, man looloo tax mënu ma woon déplacé wu du ñëw si yéen. Dafa dend te lu ne mënoon na fa ay tegtal.
Lamb ji loolu laajoon loolu ay tegtal.
Ah, tegtal yu daje.
Waaw.
Mais est-ce que yoon la tamit?
Waaw, non, loolu lu si am important mooy mu nekk yoon ak mu ñàkk yoon, mooy carrément mbër mënoo ko accompagner jiitu ñëw stade te mbër mi ñëwagul, nga koy wutal naan nga koy wutal fi muy toog.
Xanaa tirage leen.
Lamb tey yow mosoo gis stade nit di jàppal nit place, loolu amul si lamb. Yow ñeme ngaa toog stade ci kaw siège, nit na naan la jugal, kii fii la war a toog, loolu amul si lamb.
Looloo fa am.
Ñun ñoo jiitu, ñun Jacob Baldé, man maa ko jiitu si stade bi.
Ah, yaa jiitu.
Moom ñoom dañoo ñëw dem taxaw, indi seen bagage, indi ay quelques bagages ñëw teg, mais moom Jacob ñëwagul woon. Man ñëw naa si làmb ji lu yàgg muy soog a ñëw.
Moo jiitu.
Waaw.
Papa, boo toogee dégg gars yi naan, ñenn ñi naan papa na bàyyi bëre, papa na dem moodu moodu ji, ñooñu lan nga leen di wax?
Non, ñooñu moom seen bëgg-bëgg la ñuy wax te duñ leen bañal tamit li nga xam ne ñoom loolu lañ gis. Xam naa dañoo bëgg ma dem sàcc ji wala ma dem jaay ji yàmba wala ma dem agressé ji. Ah, loolu lañ bëgg kay. Ah, nit da nga koy encouragé. Nit ku nekk jeune da nga koy encouragé ci mooy demal nga gën a góorgóorlu jiwaat, demal nga yokk say entraînement, demal nga xool li lay téye nga daan.
Mais demal nga bàyyi sa métier. Yaa ngi dégg? Man même bu ma demoon Moodu moo ji dem Europe, soo fa demee jaay drogue laay def wala ma dem nekk ji ay videur wala garde ji laa dem defi ji, parce que aw ma métier, man aw ma métier.
Léegi nag dama lay bàyyi, ñii dañoo yàkkamti. Ma lay jaajëfal, di la kontaanee. Xam naa dinaa ñëwaat ñu gën a yaatal.
Yow xam naa bi ngay ñëw da nga maa liggéey, parce que yow waruma woon def ak yow. Yow li nga lii nii waruma ko woon def ak yow.
Lan moo tax?
Parce que defe yaa nga moo tax.
Jërëjëf.
Doo pël bu rafet.
Jërëjëf. Loo baax na man.
Waaw, mais ñu ngi lay seel. Yow suñu jigéen nga, suñu xarit nga. Peut-être day amee mal attente yoo xam ne peut-être day am tak préparation làmb, ñoo bokk liggéey bi daal. Yow amul leen luy dox suñu diggante ak sa jëmm, parce que burul dara, peut-être tout le temps dañuy déggante ci nga ñuy conseiller, xam nga, duñu teraloo, duñu bàyyiloo. Amul lenn lu ñuy ñaawlu suñu diggante ak sa jëmm, parce que ñun ay nit lañ te am nañ ay mentalité yu fort. Xam nga, di la remercier, di la ñaanal sa liggéey, suñu borom yokk la, kattan la, doole la si doole seen maam xam.
Merci beaucoup.
Amal jàmm.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Merci, di jaajëfal naar naar borom Lissa TV, di jaajëfal.
Waaw, gis ngeen champion bi, jël nañ ko, mu ngi nii di dem. Le grand champion Papa Boy Djiné, gis ngeen démb digganteem ak Jacob Balde ni mu demee ndeysaan. Dégg ngeen wax yi mu wax, wax yu am solo la ndeysaan. Hey Bawal TV, kenn du yéen ndeysaan. Waaw, Bawal TV kenn du yéen. Gis ngeen noonu champion bi mi ngi dem. Xam naa fële la dem incha allah, ci police ba la wax lay dem pour lijjanti booyam bi ñu fa téye. Ñu koy ñaanal rek yàlla na ci yàlla wis ndox mu sedd, def ci saafara, booy bi génnaat ak jàmm incha allah. Lamb folo ak ree ndeysaan. Papa ngi noonu di dem,